Gannaaw ba ñu leen nuyoo ba noppi, xibaaru guddi gi dañu koy door ak campagne njaayum gerte mi. État bu Sénégal nag tàmbalee fay bor bi daal di toll ci 50 milliards ci sunuy koppar, jëm nag ci ñi nga xamante ne ñooy opérateur privé. Loolee nag ñeel atum 2024. Kii di président bu Fédération nationale des organismes privés stockeurs et transporteurs du Sénégal dolli ci tamit ni léegi li des mooy bor bi nga xamante ne nii mooy facture atum 2025 yi. Modou Fall tamit wax na ni waa Sonacos ñooy fay lépp loo xamante ne ni moo jëm ci wàllu ko déchargement, te loolee des na tàmbali ni ki semaine bi nu dëgmal. Loolee tamit ngir campagne njaayum gerte gii ñu nekk la daal di aju. Moom Modou Fall la ñuy teewru ci téléphone beeg Alaaji Njoogu Jéen.
Jot naa directeur général Sonacos, moo ko confirmé na moom it ci seen niveau, ñoom it jot nañ ay virement yoo xam ni fii ak lundi mardi ñoom jàpp nañ ni liñ ameel opérateur yi ci ay déchargement ci usines yi daañu ko fay. Ñun tamit, au niveau des opérateurs, banque bi confirmé nañu ni am na virement yu commencé dugg. Am na ay opérateur aussi yu ma confirmé te ñoom ñu ngi commencé jot. Donc daal, bu fekkee ni tendance bi continue na nii, xam naa d'ici une semaine xëy na ñëpp daañu jot bu soobee Yàlla.
Liñ viré gum, ñaata la toll ci xaalis?
Li dugagul nii mënaguma am récap bi, récapitulation maanaam total bi, parce que dañuy dugal ci compte yi, xamaguma exactement, mais daal bu ngeen ñu mayee fii ak lundi mardi daañu mën a xam lan moo dugg ak lan moo des.
Léegi lépp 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 ci wàllum bor, wàllum arriéré, ñaata leen nguur gi yoreel?
Waaw, nguur gi arriéré yi, jamono yi ñuy waxtaan ci campagne bi, demoon na ba à peu près ay 50 milliards ci li nga xam ne moom la ñu waxoon environ ci 2024 bi. Waaye loolu la ñu wax ni moom lañ nekk ni di ko dugal. Léegi nag du ma xam fii ak ay fan yu néew dinaa mën a xam ndax lépp dugg na wala des na dara. Bu lépp duggee nag, dañuy daal di xam ni 2025 la ñu desee, mooy année bi ñu génn ci semence yi ak engrais yi. Loolu nag 130 milliards la ñu budgétisé woon, xaw ma nag ñaata lañ ci réalisé. Donc loolu mooy li nga xam ne parce que facture yëpp dajeegul.
Ndar Géej ak douane bu Sénégal daal di teg loxo lu ëpp 7 tonnes ci ay ñam yu yàqu, ay garab yoo xamante ni dafa daal di périmé, yamba ju bëri tamit ma nga ca, ay faux billets ak yeneen yoo xamante ne nii defkatu ñaawteef yi ñu ngi ko doon daal di bëgg a rëccal, dugal ko nag ci circuit bi. Tey jii lañ ko doon taal. Ci koppar yi nag, buñ ko xayma, daal dinay dem ba ëpp 300 millions ci sunuy koppar. Directeur bu douane bu noor diggante Louga, Matam ak Ndar Géej nee na nag ñoom takku nanu, meebu nanu, te duñu may nag ñi nga xamante ni ñooy defkatu ñaawteef yi fenn foo xamante ni des nañ fa mën a ràcc. Ousseynou Diop.
Direction régionale bu douane daan nay taal lu jëm ci wàllu ay produits yoo xamante ni kenn mënu ko jëfandikoo wala boog ñu jóge ci bitim réew te jaaroon ci yoon. Mu toll ci 7 ay tonnes. Xaalis bi nga xamante itam toll na ci 300 ci ay millions. Opération bu nu mel, ki ko jiite mooy directeur régional des douanes du Nord di colonel Ahmadou Thioye.
Na ci lu jege 7 tonnes de médicaments. Li ci ëpp ci produit médicament la, parce que bu ñu fàtte ne dañu nekk ci zone boo nga xam ne zone càmm la, te lu ci ëpp produit yoo nga xam ne ni ci vétérinaire yi la jëm.
Douane taxaw ci koom-koom réew mi ñu gën ko mën a sàmm. Lii nag ñu ànd ci ak ay forces de défense et de sécurité yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi.
Donc loolu suñ ko mënee, c'est parce que suñuy kilifa jox nañ ñu moyens yi nga xam ne ni permettre nañ, mooy nañ ko permettre ñu def ko, ndax investir nañ ci côté parc automobile, maanaam véhicule yi nga xam ne moom la ñu yor.
Gouverneur bu région bu Saint-Louis di Alassane Sall rafetlu liggéey bi nga xamante ni tey jii ñi nekk ci réew mi daan nañ koy def, rawatina ci région bu Saint-Louis, Louga ak Matam. Alassane Sall.
Ko def parce que dañu bëgg a wan nit ñi, askan bi, wan également ñi nga xam ne ñooy def trafic yi, que lu ñu mën a def di dugal yi nii rek lay mujje. Et lii day wane engagement suñu force de défense et de sécurité.
Ay fan dong moo tee ñu amal journée internationale bu douane ci Sénégal, waaye nag ci bët gannaaw réew mi nga xamante ni région bu Saint-Louis la, Louga ak Matam, ñoom daal nañuy taal ay produits yoo xamante ni kenn waru ko jëfandikoo. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou Diop. Ñu wax ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak étudiants yi nga xamante ni jamono ji mer ba futtu lañu daal dee def. Loole nag gannaaw ba ñu ne dafa am kenn seen naataango koo xamante ne ni ab agent COUD moo ko daal dee agressé. Waral nag ba étudiants yi fi mu toll nii ñoom ñëpp ngay saxaar. Président bu étudiant yu fac droit nee na nag lii faaw ñu leeral ko ba mu daal dee leer. Tey naataangoom yi mi ngi leen wax ñu bañ a topp seenuk mer, ñu ànd ak dal. Moom Waly Faye bokk tamit ci collectif des amicales de l'UCAD la ñuy teewlu ci téléphone beeg Amadou Sabar Ba.
Li fi xew ci université bi muy étudiant ba nga xam ne dafa amoon ay gaañu gaañu te ab liggéeykat ci biir kër gi defoon ko ko. D'abord ñu dañ koy ñaawlu parce que ñu bëri dañoo jàpp ne Ñun représentant étudiants yi ñaawluñ ko, ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, te itam di ko apporter suñu soutien, di wax ne bëgg nañ yoon def ci liggéeyam. Yaakaar naa waa COUD, muy agent de sécurité ak képp mu mënti doon, dañ fay nekkal étudiants yi. Je pense que dañoo war di continuer di nekkal étudiants yi comme nañ ko daan defee. Yaakaar naa suñu relation entre ñun ak ñoom dafa war a nekk relation bu dëgër, mais nag basé wu ci dëgg, basé wu tamit ci respect. Donc nekk na lu ñuy ñaawlu te aussi dinañ ko topp ba fa nga xam ne foofu la war a yem. Mais dafay mat tamit wax ne ñun en tant que njiit, en tant que représentant d'étudiants, en tant que ñi nga xam ne dañ ñoo fal, dinañu def liggéey ba nga xam ne moom moo war par rapport ak sécurité bi. Lépp la nga xam ne gis nañ ci problème, dinañ ko dénoncer, muy sécurité bi, muy restauration, muy logement ak lépp lu mënti doon. Je pense que man commencé naa liggéey bi, keneen ak keneen commencé na liggéey bi, te ku nekk tamit saa bu paree liggéeyam, je pense que dina woote, je pense que dina génn, dina toog, dina wax ak population bi: lii moo fi xew, ñun lii lañ bëgg mu changer, ñun lii lañ gis ne lii nii nekku fi yoon. Parce que UCAD am na lu bëri lu fiy xew comme ni muy xewee ci yeneen université, jàpp nañ ne nekkul yoon. Donc ñun suñu gémmiñ dafa war a nekk xeexal étudiants yi, te ñun ci loolu la ñu xamee. Dinañ ci liggéey bu baax, dinañ ci liggéey taskatu xibaar, dinañ ci liggéey ñeneen ñeneen, parce que nag fu ay milliers de personnes di nekk, fu ay milliers de personnes dëkk, dafay mat ñu koy saytu, dafay mat tamit problème bu ñu fu mënti am ñu teel ko soulever balaa moo créer yeneen ak yeneen ak yeneen.
Seen naataangoy étudiant ya nekk ca Russie, ñoom nag ñu ngi ci guddi gu bët setagul, ndax nee nañu ba année académique bi tàmbaleek léegi seeni bourse moom ñu ci bëri ci ñoom jotuñu ko. Mu doon nag mbir moo xamante ne ni métti na loolu ci ñoom jamono ji, bu nu sukkandikoo ci kii di président bu Union générale des étudiants sénégalais en fédération de Russie, moom Babacar Dieng. Dolli ci it ni ay yooni yoon fexe na see jokkook ñi nga xamante ni ñooy kilifa yor wàllu googee, waaye dafa mel ni tànqamlu gi mi ngi tàmbalee bari ci mbir moom, dem ba sax nag mel ni dañ leen soofantal. Moom Babacar Dieng la ñuy teewlu ak Amadou Sabar Ba.
Chaque année dañuy jànkuwante jafe-jafe yu bari bari pour jot sunu bourse bi. Non seulement bourse bi ndaw na, mënul faj dara, ak aussi contexte bi nga xam ne Russie ñu ngi koy nekk di jànkuwante. Non seulement bëggoon nañ ñu dimbale, ñu yokkal ñu ko ba pare, aussi ñu ñuy fay xaalis bi à temps, parce que bourse yoo xam ne déjà depuis le 1er octobre waroon nañoo jot premier trimestre bi, ba léegi nii may wax ak yow, le 23 janvier, mënuñu jot sax trimestre bu njëkk bi ak bi ci topp, à part 87 étudiants yi nga xam ne suñu ambassade sax ñoo ñu jàppale def ci ay démarches yu am solo bu ñu mën a jot ñoom benn trimestre. Bu njëkk dañu doon wax ne ñu Russie dafa métti pour envoyer fi xaalis, mënuñ jëlee xaalis bi France, mais solution amoon nañ ko depuis at yi yëpp ñu jàll. Xaalis bi buñ ko viré Turquie, donc comptable ambassade bi daf ñuy dimbale di demal ñu Turquie récupérer ñu xaalis bi, bu ñëwee séddale ko étudiants yi. Man anticiper woon naa lépp lépp li nga xam ne waroon naa ko def. Mu toog ba mu neex ko nag, mu ne ñu nañ envoyé waat document yi par poste ambassade. Ñu def loolu noonu ba ñu commencé envoyé document yi, léegi ëpp na weer wala léegi mu def 2 weer, ba léegi nii mënuñu jot suñu xaalis. Étudiants yi mënuñ boole di jàng di dem di liggéey, mënuñu aussi liggéey parce que climat bi métti na ak aussi restriction yu fi nekk, dund bi aussi gën na cher. Ñun réclamé wuñ le luxe, réclamé wuñ lenn li nga xam ne aussi gouvernement Sénégal mënuñu ko, parce que xam nañ aussi que Sénégal actuellement dafa nekk en transition. Waaye nag li nga xam ne mooy le strict minimum ñu mën ko respecter, parce que aussi étudiants yu bari ñu ñuy envoyé fii, bu ñuy jógee seen kër yi, nekkul ne aussi si seen ay waajur la ñuy yaakaar, mais bourse bi nga xam ne aussi état dig na leen ko, si loolu la ñuy yaakaar pour mën a dund. Waaye aussi day métti ci xol étudiants yi di ma contacter, di ma wax ne ma ne tey lu ma lekk sax aw ma ko, wala lu ma fay dem jàngi aw ma ko, wala lu ma fayee fi ma dëkk aw ma ko. Ñu ngi sàkku ndimbal ci président de la République mu réglel ñu problème yooyu mu jeex benn yoon.
11 simili moo toftalu ci 9h ci guddi ca Aynu Madi nekk ca Kër Massar Sud.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Fu sorewul Kër Massar Sud, Tivaouane Peulh, ci bëccëgu tey ji yëpp ci sunu antenne dégg ngeen waa quartier Diawara doon ñaxtu di joxar bi baaraam ab promoteur boo xamante ni nee nañu moo bëgg a daaneel seeni kër, ndax moom promoteur bi nee na 30 hectare la fa daal di amee. Waral nag fi mu toll nii moom promoteur bi jox nañ ko kàddu. Société bi nga xamante ni moom la daal di moom di AD Invest nee na nag du benn yoon boo xamante ni am nañu mbébét mbaa yéene daaneel kër yooyee. Ñu jàpp nañ ko tabax nag ci lu tolloo ko 30 ci ay hectare, waaye la ñuy sàkku rek mooy ba ñoom ñi nga xamante ni ñooy borom kër yooyee ñu ñëw nag toog waxtaan, xool nu ñuy def ba lépp ñu daal di ci amuk solution. Bu ko defee ñoom it ñu daal di am ay kër wala ay këyit yoo xamante ne ni day daal di dëppook yoon. Samba Kor Diagne di directeur adjoint bu société bi di AD Invest la ñuy teewlu ci téléphone beeg Abdourahmane Diallo.
Dañu am bail foofu.
30 hectares depuis 2011, 4 hectares lañ fa tabax, 27 hectares population bi jël ko. Musuñu ci ngàddu, musuñu ci wax dara, ñu bàyyee leen ko. Léegi nag dem na ba ñoom xam nañ ne mënuñu am këyit. Léegi nag au lieu que ñu ñëw ci ñun comme ñun niñ leen ko proposé, nee nañ leen fii ñun ñoo ko moom, xam ñoom xam nañ loolu. Nañ ñëw ci njëkkante, ñu waxtaan, ñu xool nan lañ leen di joxe këyit. Wax nañ leen ni duñ fa toj kenn, duñ fa toj kenn, duñ fa toj kenn. Mais nag koo xam ne dafa muré, empiètement lañ koy tuddee. Maanaam nga doon def benn clôture, nga jëlaale sa sunu partie. Loolu la ñu ne la ñuy jël, mais pas ñi nga xam ne tabax nañu ba dëkk ba seen famille nekk fa. Loolu ala kulli àll, ñun AD Invest duñ ko musa toj. Donc population bi dañ leen di leurrer, xamuñu, dañuy def ne AD Invest dafa ñëw pour nangu. Encore une fois, AD Invest ñëwul pour nangu. Il faut que les délégués leur disent la vérité. Mënoon na ko def, mënoon na ko def parce que moo ko moom, mais defu ko, defu ko, defu ko. Ñëwul pour nangu, mais dañu ñëw pour jàppale leen, xool nan ngeen di amee këyit. Te lépp, bépp proposition boo leen ñu def, ñu fekk leen si. Yaa xayti, xanaa loolu kay ku la ko wax waroo ko yóbbu ci média it. Kooku kay da nga ko war a remercier. Nga nekk ci suufam, mu ne la ñëwal ma bàyyee la ko, nga wax noo ko bëggee. Je pense que ku la wax loolu war jàppale na la de.
Daal dee dem ba ca Touba, hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ku ne xam ne nag bés bu Yàlla sàkk la muy dalloo ci ay malade bëri nañu loolu, ba tax nag mu mel ni dalal gi, wàllu ko accueil, léeg-léeg day desee ñoŋ. Ñu seetlu nag ngir xool nu ni def ba malade yi bu ñu fa ñëwee ñu gën a mën a dalal seenu xel. Tax nag ba direction l'hôpital ba daal di organiser 2 fan yoo xamante wala ñett sax ci ay bëccëg yoo xamante ne nii dañuy tàggat ñii di agent yi nga xamante ne nii ñoom lañu sas nag wàllu ko dalal malade yi, ngir bu ko defee foofee gàttandu gi lépp daal di doon loo xamante ne daal di ñoŋ loolu. Pape Mbaye Diaw.
Bis bu nekk hôpital Matlaboul Fawzeyni, nit ña fay ñëw bari lool, góor, jigéen, mag ak ndaw, ak ñi nga xamante ni ñoo leen di gunge. Ku nekk nag ak service ba nga soxla. Ngir ñu bañ a am ay jafe-jafe ci wàllum accueil mi, direction wu hôpital bi daal di organiser benn atelier de formation jëmale ko ci personnel d'accueil bi. Docteur Massamba Thioro Sall nekk directeur hôpital bi di xamle ne paj bi njëkk ci ki feebar mi ngi commencé ci accueil bi.
Dañu am benn mission boo xam ne waruñu ko caaxaane. Waaw, di taxawu malade yi, di taxawu patient yi, di waxtaan ak ñoom, di leen considérer, bañ leen a xeeb, parce que yooyu yëpp lan na fay am. Donc daal il faut que ñu gën a ñoŋal liggéey bi. Am na ay changements yoo xam ne dinañ ko def si sur le plan organisationnel, sur le plan environnemental. Il faut que ñu humaniser accueil fi ñuy accueillir nit ñi, dinañ ko defaraat bëri yoo xam ni ñu gën a defaraat xar kanamu hôpital.
Khady Doucouré Diop nekk directrice Touba Univers Management, kenn la ci formateur yi.
Brancardier yi ak agent de sécurité déjà amoon na xam-xam bu ñu fekk ci ñoom ak xarañ. Dañoo ñëw dolli ci 3 fan yi nu ñuy gën a xoolaatee gestion accueil, relation bi ak patient yi physiquement. Bu dee dañuy wuyu téléphone, nan la ñu war a def? Bu fekkente ne tamit waroo am na divergence, fexe ba prévenir ko ba du fi am, ak ni ñuy téye malade yi fiy ñëw.
Liggéeykat yi di xamle ne noppi nan ngir li nga xamante nii jàngal nañ leen ko, ñu daal di koy appliquer. Modou Diagne Ba kenn la ci ñoom.
Bu ñu jógee ci jataay bi, jàpp nañ ne dinañ gis ak yokkute. Hôpital bi dana soppeeku, dana jëm kanam bu baax ci wàllu ni ñuy dalali nit ñi, ci wàllu ni leen di taxawoo, ci wàllu ni leen di faje.
RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye Diaw. Ñu daal di wax ci lu aju ci wàllum wutal gone nag ay xëy. Tax nag ba lu tolloo ko 1000 ci ay gone yu dëkk ca Mbour la waa ministère de l'Emploi et de la Formation professionnelle ànd ak ay partenaires daal di tàggat tàggat goo xamante ni dina leen may nag ba ñu daal di yokk seenu xam-xam ci ay liggéey yu ci demee ni ki wàllug mbay, sàmm, napp, tourisme ak tamit wàllug maçon. Ci loolee dañ ciy teewlu kii di Souleymane Kane, di directeur de l'apprentissage ci ministère de l'Emploi et de la Formation professionnelle, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Dafa am liggéey boo xam ni commune mairie ouest dakaa defoon signé benn téere ñu naan ko convention ak benn commune tudd Kayeen. Ñu ne nag dañoo jël ay junni gone, jël leen Tëngéej, jël leen Mbuur, jël leen Kaolack, jël leen Ziguinchor, di leen tàggat ci lu bees li ñu naan validation des acquis l'expérience. Mooy lan? Mooy métier bii nga xam ne moom laa doon def, musuma am kayit gu ma mandarga. Loolu nag jeex na fi tey. Président jëlee na ko fi, premier ministre jëlee na ko fi, ministre Amadou Moustapha Ndiek Sarré moo ngi koy mandargaal tey. Des milliers dañ koy ful mu doon 2000 yoo xam ne dañ leen accompagner. Yenn métier lañ leen accompagner, ndax boo ñëwee Mbour di nga xalaat, di nga gis napp, maa ngi ni jàkkaarloo géej, gaal yaa ngi ne, di nga gis transformation. Cadre bi ñu nekk, accueil moo fi nekk. Ku ne accueil wax tourisme, ku ne tourisme wax hôtellerie, ku ne hôtellerie wax restauration, ku ne loolu aussi wax lañ fay lekke, mais agriculture. Léegi ci kaw loolu nag ñu ne métiers yooyu la ñuy jël, ñu tàggat leen ci xale yi. C'est très simple, day ñëw 10 fan yi ñuy natt leen, xool lañ doon exercer ak kayit gi nga xam ne xaatim nañ ko, programme bi ba xam ànd nañ ba àndee, ku ci teewlu ñu jox la sa lijaasa.
Te ñun bañ koy xoolee direction bi nga xam ne moom lañ yore mi direction de l'apprentissage, programme ba ci biir dafa méngoog ñun lu ñuy état sant. Moo tax mun nañu ñoom indi nañ 1000, yéen dem leen yokk yéen 1000. Te xam naa ne incha Allah bu réussite bi amee te njort nañ dina am à 100%, autorité nañ joxaat ay instruction aussi ñu yokkaat ko, lawal ko ci gox yëpp nekk ci biir Sénégal, 46 départements yëpp ñu def ko ci. La politique de l'emploi, ministre moo ngi koy élaboré ba ngeen gis ngeen barka démb moo ngi def ay séminaire, dem au niveau des def ay CRD pour région bu nekk ñu wax ko jafe-jafe ya fa nekk ci mbirum xëy ak nan lañ ko mën a saafara ba tënk ko ci kayit. Loolu du yàgg, fan yi la incha Allah ministre lancé.
Ñu wax ci Alaaji Assane Gueye, directeur général bu rajo Futurs Médias, moom nag mi woy juróom daal di dëddu niki samedi gi nu weesu. Tey jii nag kii di PCA bu groupe Futurs Médias, Youssou Ndour, demoon ca Thiès ca kër ga nag ngir jaale ji. Kàddu yu mu fa yëkkati moom Youssou Ndour la ñuy teewlu ci micro Cheikh Anta Diop.
Président nee na kon suñu yaay bu fi jógee di Adja Ndeye Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Jëmm ji nga xam ne mooy Alaaji Assane Gueye.
Nee na jëmm ji nga xam ne mooy Alaaji Assane Gueye nga xam ne Yàlla moo ko jagleel moom El Hadj Assane Gueye. Nee na du moom mii moo jóg. Ne da koy nommé directeur. Ndax moom du doxalee noonu. Nee na li war a nekk. Ki ko man ka ko mat mooy toog ci palaasam. Andi Gëm-gëm.
gëm-gëm. Mooy li nga xam ne mooy xibaar.
Mooy li nga xamante ne mooy xibaar. Li ko tax a jóg.
Mooy mu yegg ci nit ñi.
Mooy mu yegg ci nit ñi. Mu am xalaatu. Wëlbati loolu.
Waxin bu rafet.
Di ko waxe waxin bu rafet.
Bu yiw bu sell.
Bu yiw bu sell.
Ba nit ñi jot ci xabaar
ba nit ñi mën a jot ci xibaar boobu. Mën a yeewu.
Waaye média bi ni mu mel tey.
Waaye média bi nu mu mel tey.
Ak xale yi ni ñu xarañee.
Ak xale yi ni ñu xarañee.
Wax ci seen làkku bopp.
Di wax ci seen làkk.
Seen gis-gisu bopp.
Seen gis-gis.
Def ay analyse.
Di def ay analyse.
Yow mii la jógee ak
Si yow mii la jógee ak say morom, Alaaji Assane.
Nag maa ngi lay gërëm di la sant.
Président nee na Alaaji Assane mu ngi lay gërëm di la sant.
Ci sa contribution.
Si sa contribution.
Ci GFM.
Si GFM.
Ci rajo bi.
Si rajo bi.
Rajo bi nga xamee ne.
Rajo bi nga xam ne.
Sénégal ñoo ko moom.
Sénégal ñoo ko moom.
Mën naa waat.
Président nee na mën na waat ne.
Mosuma ko woo.
Mosu ko woo.
Ne ko waxal
Ne ko waxal lii. Defal lii. Gisal nii. Mu ngi nii toog. Mosul am.
Loolu nag mooy sama style.
Président nee na loolu mooy stylam moom.
Mooy sama gëm-gëm.
Mooy sa ngëm-ngëm.
Noonu lay doxale.
Noonu lay doxale.
Képp ku fa ne.
Képp ku fa ne.
Loo wax.
Loo wax.
Yow la engagé.
Yow la engagé.
Waaye journaliste.
Waaye journaliste nga.
Journaliste.
Journaliste.
Dafa am charte.
Dafa am charte.
Yoo xam ne daf ko am lu mu ko may.
Yoo xam ne dafa am lu mu ko may.
Lu mu ko may.
Loolu mu ko may.
Dara du ma ko ci dindi.
Dara du ko ci dindi.
Du ma ko dindi mukk.
Du ko dindi mukk.
Mënuma ko.
Munu ko.
Waruma ko def.
Waru koo def. Te defoo ko itam.
Ku comprendre.
Nee na ku comprendreul.
Yaa comprendre.
Yaa comprendreul.
Mu nga ko Alaaji Assane Gueye, ñuy dellu di ko massawu te di ko feddali tamit sunu njaal ak njaaluk liggéeykat yu rajo Futurs Médias gépp. Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay ndongo, di nuyu ñëpp.
Tàggat yaram gi ñu door ko ak lan?
Ak premier tour préliminaire bu CAN futsal, di football bu ñuy amal kon ci ay salle. Match aller bi, Sénégal kon dañ ko daan, Cap Vert moo ko daan 4 bal ci dara, 4-0 fële ca Praia. Match retour bi jàpp nañ ko le 28 janvier ca stade Lat Dior bu Thiès. CAN futsal boobule dañ ko amal ca Maroc. Maroc sax moo yor raaya bi, moo gañoon édition bi passé. Football fii suñu réew ak Ligue 2 bi door tey di 12e journée. Oslo ak Amitié match ñu lañ def 1-1. Oslo moo njëkk a dugal 28e, Pape Malick Diop. Ñi di waa Amitié égalisé ak Ibrahima Silla 82e minute. Arbi Camara mooy tàggat Oslo, ñu déglu ko ak Moustapha Fall.
Am naa tuuti nag lu ma regret, lu ma metti, parce que match la boo xamante ni bii mënoon nañ ko gagner largement, mais aussi boo xoolee ci fin de match bi mënoon nañ ko perte. Bon, damay wax rek ni ci erreur de jeunesse la, manque de concentration gars yi, mais on va encore continuer yeggaliwaat liggéey bi. Chaque jour ñu ñëwaat, à partir de demain on reviendra au terrain et continuer liggéey bi.
Dañu gis équipe bu Oslo di raté occasion yu bëree bëri, loolu moom nees ko mën a jàngatee?
Pourtant ñu ngi koy liggéey ba démb rek, entraînement démb rek, travail devant les buts lañ def. Ñu ngi koy liggéey, mais je dis rek, damay wax rek ni encore ay xale la ñu yor, ñu ngi grandir par rapport ak match yi, mais incha Allah dinañu continuer di ci liggéey pour que xale yi gën a progresser.
Xale yi gën a progressé. Côté Amitié, ñoom it nee nañu seen xale yi, xale yu ndaw la, dañuy progressé, ba tax na kon ñuy rafetlu match nul bi ñu am. Bafal mooy seen entraîneur adjoint, ñu déglu ko.
D'abord, je félicite le Sénégal d'avoir gagné la CAN. On a souffert, donc c'est tout le football. On regarde que le football global en Afrique.
Kooku mooy Erol Malkok kon moo wax ci français. Bafal la ñuy déglu. Bafal moom mooy kon entraîneur adjoint kon bu équipe bu kon Amitié FC. Ginnaaw kon match bi, kaddu yi mu yëkkati. Bafal kon xam naa si sunu yeneen xibaar lañ koy déglu mu ñëw kon ci match nul boobu ñu am. Jàppale ni kon ginnaaw 1-1 yi diggante Oslo ak Amitié FC, de suba la ñuy wéyal kon di 12e journée Ligue 2. Ñaari match mooy am: Port Kaffrine, Guelwaar AS Saloum. Yeneen match yëpp dimanche lañ koy amal. Ligue 1 bi moom it suba lay door kon di 12e journée. US Gorée mi jiitu mooy dalal kon US Ouakam. US Gorée dafa tegle ñaari match yu mu amee ndam, dugal huit buts te encaissé wul dara. Kon match bu am solo la ñuy xaarandi stade Diagali Bakayoko 16h30 dimanche. Teungueth FC moo daje ak Walidane. Choc diggante Jaraaf ak Pikine fële ca stade Léopold Sédar Senghor. Linguère HLM Dakar, Stade de Mbour Dakar Sacré-Cœur. Guédiawaye moo daje ak Rufisque AJEL fële ca stade Amadou Barry. Cambérène Génération Foot, Casa Sports dalal ca Ziguinchor Sonacos bu Bawol. Kon Bafal muy noonu, ñu déglu ko kon kaddu yi mu yëkkati ginnaaw match nul boobule.
Début bi dañ démarré défense à 3 ak ñaari piston. Après ñoom bi ñu dugalee si lañ xam ne carrément c'est le moment ñu dindi défense à 3 bi, indi suñu arme offensive nga xamante ni war nañ leen mën dugal. Si loolu si lañ def ay rectificatif, indi suñu benn attaquant ba nga xam Ibrahima Silla. Bi mu duggee, benn erreur défensive ci la profité dóor ko mu dugg. Oslo équipe bu baax la, macha Allah, day def impact physique bu baax parce que préparé woon, ñu ngi doon xaar loolu. Équipe bu jeune lañ yor, ñu ngi liggéey en même temps, ñu ngi xam nañ ne carrément dans l'avenir dina changer. Am nañ yaakaar ne deuxième partie saison bi équipe dina huilé, incha Allah.
Kooku di Bafal ginnaaw kon match nul diggante Oslo ak Amitié FC 1-1. Waxtaanee waat CAN 2025 ak Paco, mascotte équipe nationale yu Sénégal. Moom kon di indi njàppaleem ci supporter Sénégal yu teg loxo jamono yi ca Maroc. Muy joxe tamit ay xibaar groupe supporter bi mu àndaloon te ñoom ci yoon bi la ñu jaar ngir ñibbisi. Ñu déglu Paco.
Vraiment maa ngi félicité Sénégalais yëpp ci engagement bi ñu am ba Yàlla may ñu ñu am Coupe d'Afrique des Nations pour la deuxième fois. Lii nga xam ne moo dal ci supporters yi muy lu metti, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla oyofal ko. Diplomatie bu Sénégal nañ ko gën a activer pour ñëpp jóge foofu ci jàmm ak salaam. Waaye ñun ñi nga xam ne dañoo jëloon par la route, njaboot yëpp di am njàqare, ma leen di rassurer, di leen wax ne ñu ngi ci jàmm ak salaam. Man avion laa ñëwee woon parce que moom laa demee woon, mais ñi nga xam ne ñoo jëloon oto daanaka dugg nañ Mauritanie. Actuellement ñu ngi ci zone Mauritanie bi. Kon ci kàttanu Yàlla fii ak suba incha Allah war nañoo mën a yegg si. Ñun douzième gaynde bi jëloon yoonu suuf bi yëpp, wax dëgg fa Yàlla kenn ci ñun amul benn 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 tolof tolof bu fii ñuy wax ak yéen. Ñu ngi ñaanal nag Yàlla ñëpp ñi nga xam ne dañoo am tolof tolof, yal na leen Yàlla génne ci tolof tolof yi ci lu mu gën a gaawee, parce que ñun ñëpp benn la. Objectif bi du woon dara lu muy dem jël Coupe d'Afrique des Nations ñëw. Def nañu ko, yàlla nañu Yàlla defalal ay xéewal ak i ngëneel. Jërë ngeen jëf, Sénégal rek.
Kooku di Paco. Gis nañ gaynde yi jël CAN bi ginnaaw bu ñu ñibbisee, ku nekk sa club teral na la. Sadio Mané gis nañu gâteau bu am solo ñu doon dagg ak Cristiano Ronaldo. Kii di Moussa Niakhaté moom it ñëw may ay naatangoom yëpp ay maillot Sénégal. Ak yeneen joueur, El Hadj Malick ak joueur yëpp kon.
Kalidou Koulibaly moom tamit daggal nañ ko ngato.
Waaw, foofu Arabie Saoudite.
Antoine Mendy ak kii di Yehvann Diouf.
Yehvan Diouf.
Ñoom it ñu ngi nii, teeru nañ leen ni ñuy teeroo buur.
Macha Allah.
Foofee ca Nice. Mu mel ni seen trophée bi. Waa Tugal ñëpp ci bëgg.
Ndam bu rëy, anam mi ñu ko amee la moo tax ñu bëri am sympathie pour équipe bu Sénégal.
Tubarkalla.
Ligue 1 bi foofu la ca France lañ koy jeexal ak 19e journée bu ñu doon door tey. Paris Saint-Germain moo fakki Auxerre daan ko 1 bal ci dara. Ibrahima Mbaye nekkoon titulaire, waaye dafa génn 61e minute. Ki dugal bi Paris bi Bradley Barcola la. PSG kon provisoirement moo jiitu ci Ligue 1 bu France laata matchu ki Lens. Match bu rëy la ñuy xaar kon suba, Lens Olympique de Marseille bu 20h05 jotee lay doon, ndongo.
Jërëjëf Youssouf Bodian Koli.
Dal leen ak jàmm. Ñu tàmbalee tour du web bi ak site d'information.
Bi di Seneweb. Ca Tivaouane Peulh, nekk ci département bu Kër Massar, coowal suuf bi des na fa ba tey. Askan bi fay yeewoo génne nañu niki tey ngir ñaxtu ab accaparement foncier bu tollook 30 hectares ci promoteur immobilier bi di Mountaga Kane. Moom nag dafa bëgg daane ay kër yi nga xamante ni dëkk nañu ci ngir mu bëgg see tabax ab cité. Ñu doon def conférence de presse niki démb alxamis. Askanu Tivaouane Peulh wane nañ seeni naqar ci situation bi dox seen diggante ak promoteur immobilier boobu tollook 10 at ba léegi. Di ñu xamal Seneweb. Sénégo di ñu xamal ne gannaaw ay opération de contrôle yi ñu amal ci biir résidence su Centre des œuvres universitaires bu Dakar, ñii di agent de sécurité yi daal di nañ gis ay armes blanches yu bëri ci néegu étudiants yi. Xibaar boobu mu ngi jógee ci ab communiqué ministère de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation. Ministre bi di Daouda Ngom di wax ne usage arme blanche dañ koy tere ci biir espace universitaire yépp. Mesri di woo itam étudiants yi ngir ñu bañ a bokk ci lépp luy indi fitna, ndax ñu sàmm kaaraange gi ci suñuy université yi. Ca Gandon, nekk ci département bu Saint-Louis, douane du Nord daal dinay làkk ay marchandises yu ñuy tere te toll ci contre-valeur u 384 millions de francs CFA. Xibaar boobu, Le Soleil moo ñu ko xamal. Ci marchandises yooyu ñu mën see ràññee ay faux médicaments, cinébar, cigarette ak ay faux billets. Opération boobu li ko tax a jug moo di, suñu sukkandikoo ci Quotidien national, xeex trafic illicite ak aar population yi ci activité wu Journée internationale de la douane. Ñu jeexalee tour web bi ak tàggat yaram. Suñu gayndey futsal daal di nañu leen di dóor 4 bal ci 0 ci seeni diggante ak Cap-Vert niki tey. Bu ñu sukkandikoo ci Wiw Sport, match bi ñu ko doon amal ca parquet bu Tarrafal Municipal Pavillon, nekk ca Praia di capitalu Cap-Vert. Mu nekk résultat bu compliqué ci course qualification second tour éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations bu futsal bi Maroc di dalal 2026. Match retour bi ñu koy amal 28 weeru janvier gi ñu ne ca stade Lat Dior bu Thiès. Mbokk yi, fii la ñem ak yéen ci seen tour du web, di leen di jaajëfal.